Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Je me dis que am na ay patriotes yoo xam ne nii xaw ma dañoo réew, xaw ma dañoo comprendre projet bi, xaw ma dañoo nilaar wala ay fanatique lan. Te ñun ku yaakaar ne dañuy dox ci loolu, da ngay nax sa bopp. Ñun suñu yoon newu ci. Fii nag taxul jaruñuy toog di fi décrire kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kële. Ñi xam-xam nañ, ñi xamul xamuñu. Bi ci jiitu, je tenais à dire à tout le monde, amul benn structure wala benn groupement wala benn mouvement détenu politique bu ma bokk, parce que man góob mooy affaire yi détenu politique, je l'ai dit noir sur blanc. Lu tax góob ma ko? Xeex nan, génn nañ kaso bi, jeex na, fa la yem. Bugguma kenn beral ma, bugguma ñu beral kii, bëgguñu ba dama bëgg Sénégalais yépp yem. Benn groupe détenu politique bu ma fekk man ndongo ma fay la. Déjà sax, des fois y a des gens qui m'appellent, je leur dis que gars yi, da ngeen doon xeex pour être des détenus politiques pour après am des nominations, wala da ngeen doon xeex ngir Sénégal libéré wu, égalité des chances mën a am, ñëpp yem, duñ am ku ni privilégié, mais ñu teg ko ci ay critères de choix, lu tubaab di wax naan critère de choix, maanaam ñu tànn ko ci biir tànnin bi. Ñenn ñi ma de wax nga dëgg, may leen gale gars yi, dem ngeen liggéey. Lii may wax mën nañ ko seere et je prends témoin tout le monde ñu ma dégg. Ba tey mon frère jeune Goudiaby bi maa ngi koy wax. Gis nga gars yi, ñenn ñoo xam ne réew xaw ma parewul. Ñun dañoo nekk ñenn ci bokk ci ñun, danoo nekk ñi nga xam dañoo yaru, mais ku provoqué suñu réewande jot ko, te ku ko jot di nga xam ne dëgg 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 bànn jarul muy gesticuler wala muy yuuxu. Non non, da ngay def li nga def ak calme, point très barre. Man li ma doon def dama koy def ak calme ak très barre. Fi ma jot a jaar xam nañ ko, takk der yi ma jot a jëflanteel xam nañ ko. Man ndongo sama baat ci kaw, boo yaroo ma woon la ko, waaye boo wonee indiscipline nga doyal, wala nga doxantu tuuti nga dem fu ma nga xam fa laa màggee. Vous demandez aux gens ndax man sur terre am na ku ma gën a dëgër bopp, wala boo ma jaay yaru am na ku ma gën a yaru, waaye boo ma jaay reewoon ndax am na ku ma gën a réew. Ngeen di comprendre loolu mooy lan. Gis nga projet bi, ko comprendre da ngay ñaf sa xon fële nga dem. Projet bi, ko comprendre da ngay ñaf sa xon fële. Man Pastef, su may wax historique bi di wax, ñenn ñi dañuy tëj seen gémmiñ. Man su may wax historique bu Pastef, ñenn ñi dañuy tëj seen gémmiñ di déglu religieusement, tëj seen gémmiñ di déglu. Ku mës a gis man fu ma revendiquer quoi que ce soit jëm ci man ma fay la, amul. Vous savez que pourquoi Ndongo est libre? Duma ñaan, soxla ma dërëmu doomu aadama, dërëmu doomu aadama soxla ma ko. Duma leb nit, duma dunguru nit, te li ma gëm laay wax, te kenn muñ ci tus tus, je dis. Te dëgg bu taxawee nii, samay xarit taxaw nii, samay mbokk taxaw nii, ay leader politique taxaw nii, ma fomp ñépp teg dëgg ji. Man nee naa leen Sëñ Muntaxa bi ma gëm, Sëñ Muntaxa Mbàkke mel ni bu ma gëm, bu tegu ci dëgg ma ne ko lii d'accord ma ci, pour boog mu carré nit ñi comprendre mu carré. Parce que xam nga lan la, li ma leen ko waxoon sànq, nee naa leen man benn ci projet bii sama yoon newu ci. Par exemple man ni sax je me dis que nit danaa ma massa coono, ma ne ko pourquoi massa coono, lu tax massa coono? Man je ne me battais pas pour des gens, je me battais pour le Sénégal. Te xam nga loolu moo ma ñaamalee di tuuti yonent bi salaay salaam, chaque jour moo ko fii. Man ndongo, puisque musulman la, dafa nekk ci man royu la, royukaay ak yeneen yonent yi. Amul ci ñoom kenn ci suñu borom mës a dénk mission te tegu la pauvreté ak nattu bu tax bu lay may élévation, seede Yàlla ak natt bu lay may élévation. Natt boobu noonu nga xamante ni moom lay teg ngay may élévation, say askan nga leen di gindi, ñu lay insulté. Ñun dañ cee jaar ba romb ci jàll. 2016, 2017, personne n'a voulu, amul lu déggul, amul lu gisul, encaissé nañ yat yu ne ak dóor yëpp ak torture yu ne.
Ak kalam ñu bu ne ak saaga génne sama kër lu ne. Mais xam nga tax ñu gëmoon projet bi? Parce que dañoo jàpp ne suñu borom lii mun a jox, c'est pas donné à tout le monde. Mais teewul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu mus a encaissé loolu loolu loolu, ñu koy def, di ko tuur ay sébrit, di ko gasal ay kàmb, di ko xaañi xeer, muy muñ. Keroog ba nga xamante ni dañoo bëgg a laal dignitéem, keroog ba nga xamante ni dañoo bëgg a laal li muy lekk, suñu borom da koo sant mu jël jaaseem daas ba mu ñëw taxaw pour défendre boppam. Dafa taxaw daas paak ay jaaseem ba mu ñëw xoj, ñu ne koy woowee borom ñaari jaase, taxaw di defar bopp, di dagg ay bopp pour défendre dundam, ndax suñu borom du weex di leel kenn. D'abord loolu il faut que mu leer, gars yi comprendre ko. Gis nga projet bii, Ousmane Sonko, ku xamul nu ñu ko falee ci biir parti Pastef ba mu nekk président parti Pastef, da ngay tëj ci gémmiñ. Ay critères de choix la gars yi tegoon. Ñu ne d'abord ka nga xam ne ni leer na la mën nga taxaw devant tout le monde ne musuma sàcc te kenn du ko weddi. Ki nga xamante ni leer na la fa nga jaar amul lenn lu lay reproché ci lu ñaaw. Ba pare soog a andi compétence. D'abord dañoo jiital valeur, soog a andi compétence, parce que ce qui était là-bas doon créer parti Pastef, amul ku ci amutoon valeur, amul ku ci amutoon niveau bu mag. D'ailleurs ñu ci ëpp ci ñoom ay ENA lañ génnee. Ma mën cee wax ndey laat ñi nga xam ne wax mën cee wax ni ngeen ñi nga xam ne ni mën naa la 99% des Sénégalais bu ñu ko ci wax. Man leen ba mu ron toog, personne ne m'a jamais vu gis ma dugg ci ay détails. Mais ñu ñooy kan? Nous les jeunes patriotes, ba xam te ni un Maty Sarr Niang ba publier, ñenn ñi saaga ko, wala Modou Ndiaye Bambey publier, ñenn ñi saaga ko. Ku d'accord Pape Alé Niang lu mu def, nga ne ko d'accord, doo ko def aveuglément. Ça veut dire que vous n'avez rien compris du projet, parce que le projet, qu'est-ce qu'il a dit Ousmane Sonko? C'est parce que chronologiquement xamu leen sax ñenn ñi xew. Qu'est-ce qu'il a dit Ousmane Sonko? Il a dit que il faut que ñu am benn masse critique booy fal ba pare topp ñi nga fal di xool ndax yoon la wala du yoon. Déjà dëkk bi dafa yàqu, dafa sànku, ñun ñi dañoo sànku. Li ñuy dal lañuy bañ mu dal suñu njaboot, raison pour laquelle on est en train de se battre, ñuy xeex di def le maximum possible pour indiwaat yenn yi pour suñu doom mën cee bénéficier wu. Andiwaat suñu jàngatu maam, andiwaat suñuy recherche, andiwaat suñu réalité socioculturelle, andiwaat ko, tegaat ko ci biir société bi mën a dox. Donte ñu duñ ci bénéficier wu sax, mais suñuy doom ak suñuy sët mën cee bénéficier wu. Comme ça dëkk naat boobu noonu, kun dëkk bu naat, kun suuf suuf sax la nga koy yëg ne lii dëkk bu naat la. D'abord parce que dañ ne woon il faut ñu am benn masse critique des gens yuy fal nit ki ba pare taxaw di suivre lu ñu ko falee, ndax mu ngi koy defee nu mu ko defee. Loolu mooy ñun, loolu mooy Ousmane Sonko ba ñu ko tànnee ci valeur. D'abord parce que ay valeur la jiital avant muy tànn qui que ce soit. Kon Ousmane Sonko bu falee ay nit, bala may jàll foofu ma leeral, j'ai entendu quelqu'un, ce qu'il a écrit, c'est presque insulter quelqu'un. Yow poste mooy tax ngay nangam. Ndeye Laté là, y a des gens qui me connaissent très bien. Man ndongo ñu ne man poste mooy tax ma ne damay poster loolu. Yow vous n'avez rien compris. Nit musuma gis may chalet di jooy naan sarax leen ma, amul lu ma dundee, du ma ko def. Dàq na ma cinq emplois. Lenn moom ma doon métti sama àdduna mooy injustice bi am ci Sénégal. Te waxuma la injustice Sénégal sax, ba injustice bi ñu teg Palestine, je suis pas d'accord et dama koy xeex ak injustice keneen ak keneen ak keneen keneen. Man injustice la sama xol bi mënta nangu, te far force dama koy xeex. Kum neex ma xeex ko, kum naqari ma xeex ko. Luy poste, man fii ma toog mu wax la ngeen dégg li wërsëg bi Yàlla bind ci man. Nit kuy dund mënu ci fukki dërëm, man mënuma ci bosu keneen fukki dërëm. Mais nag vie privée ni sama yoon ci sama ngañ, kuy tux, kuy naan, kuy bërëngu, kuy tëb, c'est sama yoon wu ci. Ku nekk nguur jigéen sa biir kër, sama yoon wu ci. Mais li moom public bokkuñu ñëpp, par force à préserver. Képp ku jox service public, loolu gisuma ci àdduna man ndongo ku may tee duma wax. Déjà je l'ai toujours dit, barke alxuraanu karim, ku laaj fu ma jógee nga xam ne fu poste ak fukki dërëm laa yemale. Et je prends l'exemple, dama jël en témoin sëñ Fallou Mbaye, mu génn mu wax. Sama loxo bii gis na lu ne, sama table teg nañ ci lu ne. Mais est-ce que xam ngeen ne ma loolu impressionné wu ma? Vous savez pourquoi? Parce que li ma war a am sama àdduna, barke alxuraanu karim, nit mun ci tus dama koy am lekk ko coow, mais dama koy sabablu, ndax loo war a am dama koy sabablu, dama koy sabablu na mu gën a rafetee. Sàcc bi lu mu sàcc raw sax da koo sababloo sàcc, moo tax mu ñaaw ci moom, moo tax ñu ko ciy sanctionné. On s'en fout des postes, on s'en fout des affaires détenus politiques, lu suñu yoon, c'est déjà passé. Mais ñooñu Wala publier des publications critiquer ne fal nañ diw nit ka nga xamante ni bi projet bi nekkee en cours di metti, ñooñu ils étaient là, d'accord, di cautionner même di ba bay saaga naan nan nangam taan Sonko tëj, nan nangam taan rey booy yi, nit ñi di ko dégg seen nopp. Ñooñu tey gars yi jox leen ay poste, gars yi ni critiquer ne ñii gëmuñu projet bi, ñeneen ñooñu leen critiquer. Vous prenez pour qui? Sonko sax bu juumee ñu ne ko juum nga. Sénégal fii, pour ngeen comprendre mu leer, maanaam mu carré, man Ndongo jël leen xalifa général bu leen neex, bu juumee mën a juum na, ñëpp ay juum, tout le monde est humain. Mais service public ku ci juum ñu teel a rectifier, ñu corriger ko, avancé par force. Ñoo ko bokk ñun ñëpp, par force, par force. Ñu taxaw ne fii kenn ko fi waxee, pour quelle raison? Par force si lañ koy waxee, force ci plat. Xam nga déjà ñàkk comprendre projet bi moo tax vous n'avez rien compris. Xam nga lu tax ñu génne loi pour protéger les alerteurs? Alerteurs yooyu noonu ñoo tax yenn forage yi ak yenn dëkk yi ñu alerte ba alerter le ministre, mu soog a dem xam ne fii kat am na problème, dem résoudre ko, faj ko, dindi souffrance ñu nekk foofu noonu. Ce sont les mêmes personnes ñoo toog tey gis la nga xam day raam jëm ci ñàkk, ñu critiquer ko. Ce sont les mêmes personnes ñoo toog ñu ne ah, ñun de fal bu Pape Alé Niang lu mu jël ki nga xamante ni mooy Wally Seck def ko ambassadeur, ñun gisuñu ci parce que amul benn valeur, parce que Wally Seck bu ko jëlee ñu def ko ambassadeur, promo lan la fay andi? Takk ay fer ak i beeco ak fecc, point très barre. Amul lenn lu muy apporter Sénégal lu toll ni 10 dërëm. Nit ñi nangu seen avis, ñenn ñi ah, la RTS dafa soxla xaalis, ah, Wally Seck mooy andi xaalis. Nit ñi d'accord, ku nekk sa avis. Mais pourquoi nga ne yow kii daa wax avis, nga ne kii di wax avis ci service public am? Bu la neexee boo koy critiquer, dem ma ci service public ba nga défendre service public ba, mais donc ñoom nga ñëw da nga koy critiquer personnellement, loolu da ngay fenn. Ku ko wax, je dis, ku ko wax da ngay tiim man. Man Ndongo, tout ce que je veux, man du ma Birame Souleye, du ma Cheikh Aliou Beye, du ma Maty Sarr Niang, du ma Modou Ndiaye Bambey. Je suis jeune comme ñenn ñi, ëpp ñu ma fit, ëpp ñu ma doole, gënuñu ma sadik. Lépp lu ma bëgg wax fii laa koy waxee. Comme naqari nga bañ a suivre wala bañ a nga aimé, nga avancé jàll. Ku ci toog na ba dugg ci ma avancé jàll, wax la woo tax ma dugg sa page, defaral la ba nga baax, nga wax ma jox la rendez-vous bu la neexee place de l'Indépendance, nga xam man ak yow comme moo gën a wuyu te ñun wuyu service leen. Après ngeen di comprendre ngeen ne kenn du ko fi waxee. Vous mentez, vous mentez. Ku ne da ko fi wax, du waxoo dëgg. Force yi lañ koy waxee. Képp kun fal dañuy jël suñu bët bii di la xool, muy man ak muy sama moroom ak keneen keneen. Suñu bët bii la ñuy xool, boo juumee ñu rectifier la, on avance. Ak ku mën di doon, kun fal nga teg dil ci biir bokkal Pastef reen ba ñu critiquer la par force, wax suñu avis. Ñun léegi nag toogatuñ fi de, toogatuñ fi di xool de, déedéet. On veut que le Sénégal change, on ne veut pas que les gens changent. On veut que le Sénégal change et les gens y compris, mais on ne veut pas que individu bi kese changer. Non, changer situation nee na. On veut que la situation des gens, de la population change. Loolu moo nu ñor. Ngeen ne ñoom ñu ko fi waxee, man maa leen ne jox leen publication, ma publier ko. Comme boo dañu bëgg gatsa gatsa, ma publier ko. Fii détenu politique bu may woo naa ma nangam, dama leen la gars yi, man bokk ma ay kuréel détenu politique. Dañoo xeex pour suñu dëkk, jeex na. Buñ ko fi defee day mel ne dañoo may intérêt wala dañoo wala fal wala nangam nangam. Xeex na, ñun ñoo amul sens, ñu jàppuñ ci kaso bi, jeex na, jeex na. Kenn koy na dellu ci liggéeyam nangam. Ngeen di ma tegal ay affaire gëm projet bi, du ngeen tëj seen gémmiñ naan nangam. Yéen dégg na, bu ngeen bëggee Sonko taxaw, moo ko ci li may wax, man moo ko kanamu président Ousmane Sonko. Man ci àdduna nit sàkkul nit kuy taxaw ba man dëgg bu ma ko bëggee wax du ma ko wax. Y a tellement de profil dans Pastef, man yéen ñi sax mënuñu ko wax fii parce que doo sax kilifa wax ba pare ñëw di ko tegaat fii di ko wax. Mais juste pour vous dire que man bu ma poste ñoroon wala ay privilèges, je ne serais pas là aujourd'hui. Jamais de la vie. Du ma mës a laal souffrance, du ma mës a laal souffrance. Ñu bëri mën nañoo seede, ñu bëri nekk diaspora bu mën nañoo seede. Yàlla dogal nag ma am samay nit ñu nekk ci jàmm, seq ci jàmm, di dund gëm projet bi. À l'époque, personne n'a voulu. Bañ nañ ko ba sax yéen les mêmes personnes aujourd'hui yi taxaw ne kenn fi kaas Jamono bi nga xamante ni kenn bëggutoon Ousmane Sonko, ñu ñoo doon jël ces vidéos di ko forcer nit ñi. Y avait des gens yéen dina ñëw ci man di mu woo: booy bàyyi li ngay publier, da ngeen di yàq seen leader bi. May leen far force Ousmane Sonko lu muy wax dëgg bi, far force di ngeen ko bañ a dégg, bëgg dégg. Dëgg bi ci digg bi lay jaar. Kum neex nga dégg, kum naqari nga dégg, ku bañ a dégg dégg, ku fat say nopp dégg, ku gumba dégg, ku tas say tympan sax di nga dégg. Far force dëgg bi dañ koy wax, ci digg bi leen koy xotti. Lii moo am Sénégal, lii moo fi andi sàcc leen ngurub leen ci digg bi la Ousmane Sonko di ko xotti, du ko fa xottee, ñu publier ko partout, boste ko, fare ci suñu xaalis, lu mu jar fu ne nu yóbbu ko fa, ñëpp gis ko. Far force ko bëgg a gis-gis, comme déranger nga far say nopp. Grâce à ça, on a réussi. Grâce à ça, les Sénégalais ont compris. Mu Ousmane Sonko, grâce à ça, il sait bien que dëkk dafa laaj déjà nga xam te ni ñuy teel a alerter, di teel a wax ça c'est pas comme ça, ça c'est pas comme ça. Parce que ñoom lu tax ñu soxla ko, lu tax tey jii ñuy wax li ñuy wax, c'est parce que nit mën na juum, nit day juum. Ousmane Sonko tax ne man du ma xutbu sama, du ma wàllu, du ma Yàlla, nit kese laa, damay sentir métit. Ne leen liggéey suñu Sénégal, je suis pas le messie, man kese mënu ma changer Sénégal. Ne leen Sénégal soxla am messie, masse critique la soxla. Lan mooy masse critique? Mooy nit juum, ñu teel ko redressé ko, ne ko nii nga def da nga juum, c'est pas comme ça, c'est comme ça. Parce que pourquoi c'est comme ça? Parce que, parce que, parce que, parce que yow nga ne non, c'est comme ça parce que, parce que, parce que ngeen andi fa xalaat nga ne kay yow nee nga parce que doo wax parce que waxu leen dëgg. Bu ne parce que, parce que par force da ngeen naan parce que, waaye doo wax parce que loolu moom waxu leen dëgg. Loolu moom waxu leen dëgg. Man duma gars yi, man je suis jeune comme vous, ay intimidé non, ku neex nga ñëw ñu jàkkaarloo ko fii, par force la ma koy wax. Yëgu ma woon sax publication, mais j'ai appelé, j'ai appelé, mu ne ma nangam nangam, ma ne ko pourquoi nit ñi di commenter nii? Mu wax, ma ne ko force force man dama koy publier, par force man dama koy publier. Lan ma yóbbu primature wala président ba xam ne ma ko publier, wala Bassirou Diomaye def la nga xam d'accord ba dañ ko war a alerter, signaler ko nii d'accord ba xam man ndongo du ma ko publier wala du ma ko bind. Des gens taxaw ne non, doo ko bind. Vous êtes qui? Grand Aliou Fall, maa ngi lay ziar. Vous êtes qui? Ñoom Macky Sall ñaar am nañ droit, wala ñoom Bambey TV wala keneen ak keneen am nañ droit gis dara, alerte, publier ne lii ak lii ak lii ak lii. Képp ku fi publier la nga xam yoonu dëgg la, nit ñi doo ko publier, man jox ma ko ma publier ko par force. Comme naqari nga bañ a suivre, man ma publier ko par force. Man benn ngeen leer benn alal yëngalu ma. Man déjà ñëpp xam na ne ma duma riche sama àdduna, parce que man ni gars yi di riche duma ko mës a riche. Su ma demee ba di ko riche, doon def formation nekk seen baay ñoom ñëpp. Maanaam bu ma demee ba nar a sàcc, mu nar a bon, nar a ñaaw, damay nekk formation mu ñaaw benn yoon, nekk seen baay ñoom ñëpp. Sama yoon newu ci lu baax, waaye bu ma demee ba gis ne lii dama koy def mu baax, non, dama koy def ba mu jeex tàkk, du ma dem ak demi mesure. Allez demander ñi ma yar Jurbel, allez demander ñi nga xam te ni ñoo ma màgg ci ñoom seen loxo laa jaar, wala ñi nga xam te ni côtoyé nan ma, wala ngeen jaar fu ma liggéeyee. Yenn yi lu tax ma dem bay xuloo ñoom baax. Man fu ma liggéeyee, duggal sax sama liggéey, nga nekk sama chef, ma nekk spécialiste bi, xamoo lu ma liggéey, nga bëgg maa fonto, may la ci biti def sama liggéey correctement, romb la jàll, correctement romb la jàll. Te su ma amee lu ma war a wax, doonal ku la neex, en face laa koy wax. Des gens taxaw ne ñun gisuñu lii, lii la ñu gis, ngeen ne du ngeen fi waxee. Man d'accord naa ka nga xam te ni ay critique personnelle lay def, bu ko defee nga ne ko waroo critique personnelle, critiquer ci fee yi. Ñooñu bu ñu critiquoon personnellement, du ma ne fi di défendre kenn ci ñoom wala may reprendre publication yi, parce que ñoom ci fee yi leen yem. Lii kat suñu service public kat teg nañ fi kii amul valeur, ndax parce que ban koy créer, dañ koo créer ci ay valeur. Bu doon xam-xam rek, ña fa nekk ko ñëpp am xam-xam, kon buuxante fa lay njëkkee. Mais dañoo xoolante seen biir, waxante dëgg ci jikko bii leen soxla, jikko bii leen soxla, jikko bii leen soxla, jikko bii leen soxla, jikko bii leen soxla d'abord. Waaye boo yoree jikko bi, lii nga, nii nga def, nii nga ko defee, nii nga ko defee, nii nga ko defee, nii nga ko defee, muy deuxième lieu. Troisièmement bi ne nag xam-xam ne nu nga fa, mën-mën bi, defin ba, pragmatique bi, bañ ancrage bi mu nga fa. Loolu lépp soo ko andi critère de choix yooyu yëpp, sélectionné noonu nit ki mu génn. Moo tax nga dégg naa la gars yi dafa am discours ak parcours. Parcours boobu lan moo ko accompagner? Mooy fa mu jaar. Bu doon dafa am parcours, am jaar-jaar, parce que ñëpp am parcours, parcours boobu ba tax kon kooku day naqaree defar, danaan parcours bi dafa takk parce que nii la takkee dafa sàcc. Waaye ci parcours boobu moom dafa ànd ak njub ak jubal li mu leer nañ.
Moo taxoon mu neex a défendre. Ñu bokkoon ci ñoom seen biir yépp, état enquête yi ñoom matin, midi, soir, gis nañ ñu nekk Pastef ñu ngi koy créé. Mën naa ci jox exemple ñu bari, mais soxla mooy tudd seen tur. État gis na ñii ñëpp kat, wax dëgg fa Yàlla, ci Pastef lañ bokk, enquête nañ ci ñoom, mun ñu leen a toppee fukki dërëm, buñ sàcc wala buñ détourné wala nangam ak nangam. Les gens disent que waa loolu mu bokk na ci lu gën a sauver Pastef. Comprendre nga? Aujourd'hui nag, si quelqu'un commet l'erreur jël suñu service public bu fàtte ka nga xamante ni il disait publiquement, ouvertement, bëggul Sonko, gëmul projet bi ouvertement, ba pare ëlbatiku ne nu ñu koy waxati waay, jeunes yi dañ nangam nangam, bay insulter jeunes yi nga xam dañ leen a rey, ngeen taxaw ne gars yi dañ ko wax. Saa waay, loo bëggul doo ko sàqami, dañ koy wax par force, mu neex mu naqari. Loo bëggul doo ko sàqami, dañ koy wax par force, mu neex wala mu naqari. Allah kul Yàlla dañ koy wax, kum neex ñu wax ko, kum naqari ñu wax ko. Nit ñooñu nag ñooy tardé projet bi, parce que gis nga Macky Sall dafay nekkoon nit ñi dañ ko raayal ginnaaw, naan ko lu mu wax ñoo ko gongo, noo ko waxee noonu la, foo ko waxee noonu la, alors que c'est pas ça. Loolu du état. État grand Aliou Fall mii day xëy bind ay contribution yu nit di dindi, ab ministre wala keneen envoyé ko, mu li ko xam ne kii borom xam-xam lu wax dëgg la, mu woo laaj ko xalaatam, lu tax nga wax lii, mu tax ko wax xalaatam A ba Z, nga xam ne kii xam-xam la génne, nga jël ko. Bu dee état bu normal la, ku ko lire ne yii borom xam-xam la, mu critiquer benn affaire, benn fait ci service public bi, wala boog ci nangam ñu choisir ko, mu ne kii ngeen choisir kat am na lakkin bi, am na lakkin bi, ñu ne ko ay ci alamu, mu teg ko ci loxo ne lii ak lii ak lii, mu leer nañ. Critique ko nit ki perte individuellement de, ci fait yi, ci ay feeyam la ko critiquer par rapport à ses responsabilités publiques yu mu yor. Ngeen taxaw ne kenn du ko fi def. Ousmane Sonko moo leen gën a bëgg masse critique, moo leen gën a bëgg ñuy dénoncer. Tey pont bi am na ab jeune bu ma partagé qui l'a dénoncé, bu ko bàyyi noonu, imagine ñaata Sénégalais ñoo ko romb, ñàkk patriotisme tax ñu dénoncé ko, dénoncé wuñ ko ba pont bi xëyoon mënoon a rël rey ay nit nit ki naan noonu man yàgg naa ko faa romb. C'est parce qu'il a dénoncé. Y avait un jeune bu taxaw buntu port di dénoncer conteneur yi, ñaata conteneur ñoo rëcc rey ay nit. Kooku bu ko dénoncé wul, nan la ko ministre El Malick Ndiaye di jëlee ay responsabilités am? Il faut qu'on dénonce. Ngeen ne ñooñu duñ dénoncer. Ousmane Sonko day def erreur, juum. Ousmane Sonko, il a dit carrément aux gens que man Ousmane Sonko damay dem réunion, mettre ma en minorité, damay d'accord. C'est ça être un démocrate. Dem réunion, gars yi mettre ko en minorité, mu d'accord ak gars yi, xam ne gars yi ñi leen wax mooy dëgg, mu nangu. Bu dee vie personnelle am nag, kenn dugg ci. Tey par exemple ñu jël affaire yu Pape Alé Niang ak Wally Seck. Est-ce que vous savez pourquoi musique mënul dem Sénégal? Est-ce que vous savez pourquoi Sénégal yéen mënul dem? Bu doon da ngay promouvoir, am na looy promouvoir, kenn du wax.